Mbathio Ndiaye mi nga xamante ni bii nag, problème bi jóg na di Diaz. Mbiru 1 million yi daal moom sonal nañ ci Mbathio Ndiaye lool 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 lool. Mbiru 1 million bi nga déggee 1 million Mbathio Ndiaye, 1 million Mbathio Ndiaye, 1 million, lan nga njëkk xalaat, Diaz?
Waaw, li ma njëkk xalaat mooy xaj na moo leen gën a soxla 1 million yi. Ah, mais c'est vrai ah.
Parce que xaalis jàmbur na, xanaa doo gën a soxla.
Xaalisu jàmbur, est-ce que ku la woon que ne xaalis jàmbur xaalisu ket la rek?
Mais xaalisu ket non, Diaz, ki ñu koy ketal nag mi ngi ñu téye, wax dëgg Yàlla.
Waaw, mais xam nga ñun dañu bëgg a sonal ci ay ket. Sénégal ñoo ñu bëgg a sonal parce que gis nga gars yi, bu ñu amee ay milliards wala ay millions, boo ñëwee seen buntu place duñ mën ci yow 100 francs. Waaw, fii ñun fii ketal yëpp, bu ñu amee, boo ñëwee seen place wala boo leen jegee, duñ mën ci yow 100 francs.
Amaana vigile bi lay téye sax.
Très bien. Bu ñu demee nag ba am ba toog, duñ la faale, mais bu ñu demee ba ñàkk, bëgg Sénégalais yi ketal leen. Te am na Te ñi lay ketal bi laa yaa leen tane.
natt ci xaalis boo xamante ne sax.
Maanaam yow parfois problème mu xaalis ngay am, mais ñi lay ketal ñii ngi feebar, ñii lu nekk leen ngi dal, ñu ngi koy muñ toog te mënuñu ñu ketal leen.
Te pourtant am na ñu feebar ñoo xam ne leen di.
Sa waay, ñun ñii ñëpp, muy yow ak muy man ak keneen ak keneen, bu ñu waxoon suñu problème ñu ketal leen. Mais sutura ak ngëm Yàlla moo leen, parce que il faut ñuy comprendre ñun ay jullit leen quoi, waruñoo dollu dem ba toll ci ay dimension ketal. Ñi ñu war a ketal bari nañ ci dëkk bi. Am na ñoom da nga leen romb ci mbedd mi, seeni njaboot yëpp ci mbedd bi la ñuy fanaan.
C'est important.
Am ñoo xamante ne da nga leen di romb ci mbedd mi, ñu def yaramu neen, te pourtant bu Sénégal yëpp jugoon pour ñu wër ñu wër, mais duñ leen faale, dañ leen romb dem. Moo tax dof yi bari ci réew mi. Dangay gis nga xamante ne mu ngi waxtu di dem, mais li muy waxtu am na lu muy waxtu, pourtant mën nañ ko topp laaj ko lan lay waxtu, wala ñu yóbbu ko fi ñuy waxtoo mu waxtu foofu ñu faj ko. Mais duñ ko def. Dañuy gis ñi nga xamante ne jekk nañ ba pare ñu wëlbatiku. C'est que bi ma dégloo, bi ma defee fii émission dernière ñu wax ci Ndeya, bi ma demaatee dama déglu quelques informations ci jëkkëram. Jëkkëram wax benn xam nga jëkkër parfois il faut ñu comprendre ne góor li muy génn bëriwul, mais bu génnee rek am na lu mu téye.
Ko génne.
Voilà, góor gi gii ginnaaw mu expliqué lu bari ba ne ko xoolaatal sa liggéey, lan moo la daaneel. Comprendre nga, am na ya nga xamante ne man li may wax ketal mooy ki xam dafa feebar, am problème mu rein, ñu war ko faj, yóbbu ko Europe. Ki nga xamante ne tey dafa xëy ñu génne ko fi muy liggéeyee ndax problème mu luyaas, mu leer ka ne kii nii nattu Yàlla la. Mais am na ña nga xamante ne propre business bi ñuy def, ñoom ñooy daaneel seen bopp ba pare wëlbatiku jàkkaar ak Sénégalais yi pour ñu defaral leen. Non, c'est vrai, day am ñoo xam ne dañoo man ketal bu may def ketal, man ku feebar laay ketal. Mais ay problème dañ maa génne location, dañ maa def nii. Non, loolu mun nga ko gérer sa bopp parce que am nga kër famille, dellul sa kër famille.
Mais Diaz nag xaalis daa bëri de, 40 quelques millions du ay fo de.
Waaw, mais 40 quelques millions, fan la xaalis bi dugg?
Loolu yéem ñëpp nag.
Voilà, li yéem nit ñoom yéema ko moom parce que xam ne fi mu dugg.
Fi xaalis bi dugg daal mooy yéem.
Waaw, mais loolu lay problème bi, na wax fi affaire bi dugg, mu dem lijjanti ko. Loolu mooy affaire bi.
Kon yow daal ci ket bi d'accord.
Non, ket bi moom waxuma Sénégalais lambda yi ñëpp bëgg a ket, mais ñu ko jege ak ñi nga xamante ne si xam ne ñoom jënd ak jaay, ñoom nañ ko ketal ay bokkam. Mais bu ñu sonal Sénégalais yi nga xam ne ñu ngi ci biti di ut lu ñu am, du bëgg lu ñu am.
D'accord.
Noonu la demee.
Coowal 1 million bi.
Coowal 1 million bi, na ko Mbathio génne parce que xam ne fi mu dugg moom tamit na ko génne. Ah waaw, moom moo ko yor. Lan la ci wax?
Ñeen da cee fay location.
Da cee fay location, kon da cee fay location, da koo gën a soxla. Ah, da koo gën a soxla. Somme bi est-ce que ëppul loolu sax?
Waaw, 1 million ak quelque lañ ko joxoon na, 1 million 500.
Waaw, léegi mu joxe 500 yi.
Waaw.
Waaw.
Mu des 1 million. 1 million indi na coow lu rëy nag.
Waa léegi maanaam ket ci boppam daa am keneen ku soxla ket, kooku moo jël ket.
Kon yow da nga d'accord ne Mbathio 1 million yi mu jël da ko war a jël.
Mbathio gën a soxla ket bi, moo tax mu jël ket bi. Ok, munoo wax le ah waaw, mais c'est vrai ah, Sénégal la, comme que dañ doon ketalante rek. Ki gën a soxla ket jël na ket bi, parce que mënu ma lay ketal te maa la gën a soxla ket, il faut ma dànku ci dara.
D'accord, est-ce que yoon la mu dugg ci live Kaliphone avoué na moom moo jël xaalis bi?
Waaw, nitu dëgg la moo tax, parce que moo gën ñu lay tëj ci la nga xamante ne du ko jar, dafa réer ak réerut ak ay détails. Maa ko jël, maa ko fayee location, mu fi ni.
Dinaa ko fay.
Waaw, point. Da ko gën a soxla rek.
Du mu jee fenn.
Léegi nag moom na dem topp ko ci ne ko nan ma fay, foofu la affaire bi nekk après. Mais Mbathio moom wax na dëgg, te man côté boobu dama ko ci sopp, parce que bu ko neexoon muy dugg ak a génn di indi ay problème wala mu génn réew mi, mais jaralu ko loolu. Nee na man maa jël xaalis bi fayee ko parce que xam nga njaay meeg léegi dafa doxatul.
Non, njaay mi doxul.
Parce que ñi nga doon jaay ñooy jaay.
Mais
C'est vrai ah.
Ñi nga doon jaay moom bi ñuy jaay moom.
Dem na ba ci suñu liggéey bi, yow ñi ngay jàkkaarloo di wax nii ñoo la dàq wax. Waaw, loolu lay problème bi quoi, comprendre gars yi dañuy xool tuuti rek dem, parce que problème bi mooy que ñi nga doon waxal ñu ngi wax, ñi nga doon jaay ñu ngi jaay, ñi nga doon bëreel ñu ngi bëri. Mais nooy def, réew mi day toj.
Effectivement.
Waaw, noonu la dem.
Acca, ba tey ñu gis Mbathio ba coow lu jubee nag, coow lu jub lool nag, affaire yi dépassé ko. Ki nga xam ne moom moo di Modou Mbaye.
Doon live di wax ci 1 million yi, mu woo ko yéeg ci live bi direct. Ne man sax sama yaay sax waxoon na ma sax naa bàyyi ci yéeg ci live, waaye bii foog ma yéeg tax maa ñor. Ne ko est-ce que mënoo changer débat bi nga xamante ne moom mooy débat bu 1 million? Est-ce que Mbathio yoon la muy yéeg ci live di wax ne nañ changer débat ci ko xamante ne?
Waaw, bu ko mënoon jot téléphone wax ko ci suuf moo gën, ne ko fàttal débat 1 million yi nekk ci leen. Parce que tamit parfois il faut comprendre que ne gis nga dafa am ñi nga xamante ne ñoom parfois du ñu am contenu bu ñu waxte bu ñu waxee wala bu ñu live. Bu ñu gisee benn affaire nu ko exploité.
Mais tamit nag ku ne xam na ne ñiy live nag ñoom actualité la ñuy waxtaanee.
Waaw, actualité la ñuy waxtaanee, mais tey dañuy bëgg a profité ci 1 million jàmbur yooyu nga xamante ne kee nee na fay naa ko location. Wax ji dafa waroon farankulaay. Ah, fay naa ko location te kooku sa nawle la, da ngeen di daje fu nekk ci xew yeeg ci programme yi. Jaratul wax fay naa ko location, c'est fini, su ma amee naa ko fay. Peut-être moo ko gën a soxla ki mu ko wutal. Waaw, mu ngi noonu.
Diaz, ñu gis ne problème mu natt yi ci célébrité yi bëri na trop. Gis nañ fi Papa Chou tegoon na natt, après fu mu mujjee ay ket. Ñu gis Ndeya Beauté teg ay natt, fu mu mujjee ci ay ket. Keneen ak keneen, dabaay gis nañ ko fi moom ak Maman Vulgaire, problème mu natt bi. Maanaam natt yi ñoom chaque jour natt yi day am problème. La ngay gis ne moom mooy coow bi?
Waaw, coow li li mu ciy doon mooy xaalis moo mel noonu. Xaalis fu mu génn rek coow fa bari. Xaalis fu mu génn coow li day bari. L'essentiel li la ciy muccal mooy nga bañ ci bokk. Waaw, nga bañ ci bokk moo la ciy muccal. Xaalis bu benn nit téye, xam nga naa muloo ku dul gor doo gor ci dara. Sama maam doon na wax ku dul gor doo gor ci dara. Gor rek ay gor ci dara. Ka nga xamante ne li nga ko jox nii safu ko, kooku moo la ko mën a téyel. Mais ki nga xamante ne day am ay problème yore 1 million, man de du ma am problème ñu may dégg 1 million ma koy xool. Foofu laa koy def, ma paree fay.
Da nga ko fay dugal.
Waaw, mais soxla soxla lay faj.
Mais xaalis jàmm nag tamit.
Mais xaalisu jàmbur loo koy téye ba doon xaalis jàmbur, téyel sa xaalis. Ana banque yi? Banque yaa ngi fi, banque loo fa def fekk ko fa. Te nit ñuy natte boo xoolee moom banque benn la rek. Parce que ki ngay nattal boo ko joxee day jël sa xaalis jox ko keneen, keneen jox ko keneen, keneen jox ko keneen, ba nat tegge bi jot xaalis daje mu doog laa jox.
Kon yow su ma la déggee mel ni yow natt yow wóolu woo ko daal.
Non, man dama dul góor yooyu bokk ci ay natt, du ma def loolu. Góor natt yooyu du ma ko def quoi, ay yooyu du ma ko def, ay natt mbootaay yooyu du ma ko def. Am ma jot bi sax parce que ay détails lay bañ. Àdduna boo ci nekkee da ngay sëfe sa bopp. Ni ngay sëfee sa bopp mooy nga jël sa yoonu bopp. Ku la ci fekk si baax na, ku la ci fekk si nga xam ne lii la. Mais natt dafa wóorul. Boo ci deful lu bon, keneen def ci lu bon nga perte.
D'accord.
Waaw, noonu la demee quoi.
Diaz, lu ñu cëree woon ci waxtu mi ngi jeex, ñu bëggoon xam exactement lan ngay tëjee li nga xamante ne bii moom moo di émission bi, Diaz.
Waaw, di leen bëggee rek, di leen siyaare vraiment, di rafetlu initiative bi. Ñi ñuy seetaan ñu ngi leen di bëggee, di leen yokk leen abonné yi te xaaruñ ci information yi am solo. Di souhaiter nag sama xarit Wally Ballago Seck, maa ngi lay souhaiter happy birthday bro, maa ngi lay ñaanal jàmm, Yàlla defal la ndam, parce que le 27 bii leen ko féete woon ci kër ga. Maa ngi lay souhaiter di la ñaanal jàmm, Yàlla defal la gudd fan, Yàlla boole la ak Amady, liggéey bi gën a law ba ngeen gën a wër àdduna ci kàttanu Yàlla. Wally, maa ngi lay souhaiter di la ñaanal jàmm ci turu Setsima mooy groupe yépp, ñu ngi lay souhaiter di la ñaanal jàmm, naan la happy birthday ci 27 bi, le 27 bi. Jaajëf.
Di la jaajëfal bu baax a baax.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.